Chers fidèles internautes de Dakar Live TV, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ne ku ñu dalal tey, il n'est plus à présenter dans la scène musicale sénégalaise, muy ndaanaan, pour man sax légende laay wax dans la musique sénégalaise. Percussionniste la boo xoolee ci jaar-jaaram, ci ay magam wala ay papam, dafa nekk loo xam ne daf ko dondu ba tey jii mu jël flambeau bi yëkkati ko ca kaw ci jéeri jéeri, comme niñ ko mën a waxee. Saalum boo demee jéeri jéeri, xam nañ fa, gën nañ fa ràññee ki mel ni Bakane Seck mi nga xam ne yaakaar naa ne moom lañ taxawal tey jii, waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci jaar-jaaram surtout. Bakane, ñoo ngi lay nuyu di rafetlu vraiment invitation bi nga xam ne accordé ngeen ñu ko fii ci plateau Dakar Live TV.
Waaw, asalaamaaleykum waa Dakar Live TV. Rawatina maa ngi jël sama nuyoo nag teg ko ci Mass, ndax Mass moom suma rakk la, suma xarit la. Donc mais jël nuyoo bi nag teg ko ci Dakar Live TV, ñi ciy dóor waar ñëpp.
Incha Allah.
Et dama am contentement le fait que ngeen bàyyi yitte yi, soxla yi yëpp, ñëw egsi fii seen kër. Ah, ñëw studio Jërë Jërë tey. Ah, donc fekk fi famille bi. Rawatina moom aussi Mass, ñu bokk famille.
Dëgg la.
Bokk fi ñu jógee. Donc mais toujours dama naan dama koy féliciter ci cadre professionnel bi muy def. Et xale la, mais ku jar a bàyyi xel la. Ci baywaar bi muy woy baywaar ci artiste. Artiste bu nekk Sénégal. Vraiment, n'importe quel événement, que ça soit muy Sénégal, que ça soit muy Europe. Donc maa ngi rafetlu ay teewaayam. Vraiment ci ni muy soutenir musique sénégalaise. Di nuyu waa Sénégal ñëpp. Fans yi, xarit yi, am di jàmm yi, rawatina diaspora bi. Donc diaspora bi nag, man su ma nee diaspora bi mooy bàyyiwuma fenn. Sama mbokk Gambien yi. Ah, donc soose yi, ah, Mandenk, wolof, sénégalais yi, bambara, ah, tukulóor. Ndax man tukulóor yi ma yar. Ah, rawatina Kaolack gi ma juddoo, màggee fa, yaroo fa.
Dëgg la.
Donc mënuma leen fàtte mukk. Di nuyu bépp taalibe Maulana Cheikhul Islam.
Am na solo.
Maa ngi leen di ziar.
Am na solo. Ñu ñëw ci li nga xam ne génnee nga ko, yaakaar naa ne mu ngi def buzz instant yi ci toile. Ñëpp a ngi waxtaanee duo Bakane Seck Papa Diouf. Duo bi, nan nga def ba inspiration bi dikkee leen ngeen def li nga xam ne yaakaar naa ne bu dee rek ambiance neex na lool. Indi nga fa style boo xam ne Bakane yàggoon nañ gis ay son yam, mais style musical bi nga ñëw teg ko ak duo bi, ambiance bi, nan la la dikkee?
Waaw, lu naturel rek Mass, parce que tey jii lépp lu waay di liggéey, soo ci amul lu expérience, je pense que c'est pas la peine nga ciy continuer. Donc 30 ans de carrière wala lu ko ëpp, du benn fan.
Dëgg la.
Te am nañu chance aussi nekk ak ku mel ni El Hadj Baba Maal pendant 20 ans avant ay Aline Mbaye Nder ak Viviane.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc te loolu expérience la.
Dëgg la.
Donc te it waratuñoo jaaxal defar it. Donc waruñoo jaaxal.
Waaw, dëgg la de.
Et dafay dépendre ci choix bi rek. Et ak askan wi. Pour respecter ñi koy consommer.
Dëgg la.
Maanaam déjà ñun en tant que musicien, da ngay gis ne que tout le temps dañuy focus ci pour bégal doomu aadama yi. Donc doomu aadama yi nag, soo leen di bégal, il faut nga recherche.
Dëgg la.
Recherche bi dafa am solo.
Dëgg la.
Naka ngay def ba morceau bi neex nit ñi. Et loolu nag maa ngi profité di nuyu suma xarit, sama seex bi, muy Pape Diouf.
Ndeysaan.
Donc vraiment morceau bi da koo jël. Vraiment jël boo xam ne que dès le début bi ñuy def concept bi ak sumay frères yi, ñoom Jules Diop, Thierno Sarr, Cheikh Tidiane Dieng, ah, ñoom Boy i Boy Ndiassé, ah, donc pas mal des gens yu ci ñoom Zakaria Mass.
Ci jàpp.
Xam nga, donc mu nekk loo xam ne Jean Negri, Jean Mermoz du moins. Donc équipe la woon.
Équipe la.
Et donc te je pense que Yatma Thiam, équipe bu baax. Donc dafay gagner. Et famille Jërë Jërë nag moom, Yàlla da leen a bindee defar it.
Dëgg la.
Maanaam loolu moom sunu borom mu ngi ñu ciy suturaal bu baax.
Faudrait pas oublier que yow arrangeur nga aussi de son.
Waaw, mais parce que expérience bi da cee am solo. Mooy bi ma la wax rek, soo amee benn jaar-jaar bi ci musique, dara waratu la jaaxal. Mais ñun suñu defee, dañuy jox bàyyee public bi Mu naturel rek, ñoom ñu juger.
Dëgg la.
Parce que public bi aussi tamit ñoom ñooy consommer son yi. Et je pense que public bi su neexee ñu déglu ko.
Dëgg la.
Su neexul aussi kenn mënu leen ko forcer.
Ah, bii de neex na de.
Maa ngi jël vraiment lépp di ko delloowaat askan wi. Ah, di ko teg par sunu loxo kilifa yi fi nekk. Ministre de la culture.
Dëgg la, am na solo.
Ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp, parce que culture la ñuy def.
Am na solo.
Ak sunuy mag yi ñu fi fekk.
Am na solo, mais grand, ci loolu sax laa bëgg sax rebondir la foofu, ma bàyyi la nga yeggali. Ministère de la culture. Ndax taxawaay bi ngeen di taxawee musique sénégalaise, ndax moom mu ngi leen di appuyer? Parce que tamit du ñu waxee ministère de la culture, dafa am yeneen domaine, yeneen compétence yoo xam ne moom mu ngi koy gérer ci domaine am, ci liggéeyam. Bu ci mel ni culture la, loisir ak sport. Ndax culture bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci musique bi, ndax yéen a ngi ci gis seen bopp, accompagnement bi mu leen war a defal ci musique bi?
Waaw, déjà avant tout maa ngi koy féliciter, di ko ñaanal, muy jigéen.
Khady Diène, waaw.
Déjà te jigéen. Loolu mu yenn yëpp metti na.
Metti na lool.
Et je pense que ne que nit ki mënoo goo ko juger ci loo xam ne pendant benn un an la fi def. Donc man su may wax, damay wax lu ma gëm.
C'est important, ouais.
Et nit balaa nga koy juger aussi, il faut nga may ko benn laps de temps boo xam ne que dina xam na li ci culture. Musuma ko gis. Musuñoo jokkoo.
Dëgg la.
Donc damay wax te Yàlla tax. Donc aussi ci turu yi ñi nga xam ne que ñun ñëpp c'est des musiciens. Donc vraiment ñu ngi koy ñaan mu ta di ko tàllal loxo. Donc moom war na wone yeneen facette yoo xam ne que donc peut-être ñi fi jaar.
Parce que yu mel ni genre Bakane Seck, expérience bi ñu am ci musique. Ministère de la culture, Khady Diène Gaye, balaay dara muy toog wala dara, waroon na leen recevoir. Waxtaan leen. Waxtaan ak yéen. Xool li leen di métti. Mu saafara ko. Affaire yi gën a mun a màgg. Parce que musique sénégalaise dafa war a gën a propulser jëm ci kanam.
Mais je pense que mu ngi ci nag, peut-être que xam nga su nekkee soo nekkee di teel a egg si fi ñu la jox. Donc comme li ma naan, je me dis que du ma protéger kenn. Et liñ ko jox dafa métti.
Dëgg la.
Dafa rëy. Aussi c'est lu lourd la.
Dëgg la.
Et je pense que mënul toog rek coûte que coûte ci benn un an mu def li mu war a def lépp. Et mais li nga wax ni c'est important. Parce que ñun dañoo nekk loo xam ne que musicien amul salaire.
Dëgg la.
Musicien soo xoolee semaine ba semaine benn yoon la am. Mu joué samedi. Su joué samedi, li muy am su ci dépense woon dimanche mu jeex.
Jeex na.
Donc peut-être que tur wi rëy. Mais li gars yi di ñu fogee ak li ñuy dundee, ça fait deux.
Ça fait deux de.
Et parce que bu ñu naxante.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu jël buzz bi de trop, jaawale ko luy liy dëkk ak lu dul dëkk.
Dëgg la.
Et donc vraiment musique bi dafa metti.
Trop.
Donc dafa metti trop. Déjà sooy xool da ngay nekk sa studio. Déjà CD jaayatul. Gars yi amatuñu possibilité génne album parce que c'est très tellement difficile.
Dëgg la.
Bu njëkk da nga doon gis chaque décembre ñëpp dañuy profité ku ne di génne album.
Amatul de.
Donc mais loolu amatul. Single rek lañ yeb. Donc te parce que moyens yi nekku fi. Donc moo tax vraiment maa ngi koy ñaan aussi mu gën a gëstu loolu. Jeune talent yi. Aussi tamit am na ñeneen ñoo xam ne que war na am benn Baaba Maal bu bees. War na am benn Youssou Ndour bu bees. War na am benn Omar Pène bu bees. War na am benn Ismaïla Lo bu bees. Xam nga ba ci sunu mag yi Papa Thione, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Donc bien vrai que Wally mooy doomam, mais quand même am na yeneen Papa Thione yu war a feeñ.
Mu organiser sax pourquoi pas ay festival, parce que yow yàgg nga def sax ay festival yoo xam ne da nga koy yóbbu fee ca Saloum.
Mais ñu ngi ci,
Def benn 3 jours yoo xam ne, waaw, Fatick, on s'en souvient bien.
Donc déjà
des initiatives yoo xam ne Bakane Seck da koy teg.
Effectivement.
Khady Diène Gaye war na mun a jege ku ci mel ni genre Bakane yi nga xam ne dañuy teg ay jéego saa su ne. Mu may leen doole ci li nga xam ne mooy mbëbëtu culture sénégalaise mu gën a mun a jëm kanam.
Effectivement, parce que sooy xool tey jii li nga wax léegi dafa am solo. Saalum. Saalum li fa nekk ci culture ba léegi waneeguñ ko.
Dégg dëgg la de.
Dafa riche. Trop Sine ak Saalum. Li ñu yor ci culture, sooy xool les mélodies yi gën a garaaw ci musique. Nga mu génn mu am tous bu bari yërmande. C'est séeréer.
Séeréer.
Dafa mélodie dafa garaaw.
Dëgg la.
Donc moo tax vraiment, et donc maa ngi profité di nuyuwaale aussi les artistes yi nekk ci àll bi. Que ça soit muy Saalum, Tamba, feneen ak feneen, dafa bari, Saint-Louis, Louga.
Dëgg la.
Donc man damay wax ci nom bi nga xam ne que donc ñu gëstu gaay yi rek.
Dëgg la.
Waaw, ñu gëstu gaay yi te xam ne que donc gaay yi bëgg nañ. Waaye des fois moyens yi moo fa dul ne.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Ñu ñëw ci single bi nga xam ne, ñu delluwaat ci single bi sax laay wax.
Lu bees a
bi nga xam ne yaakaar naa ne lu bees a bees moo commencé di lëmbee réew mi. Ñëpp di ci waxtaanee. Nga ànd ceeg le leader de la génération consciente, muy Papa Diouf. Moom tamit saa su ne bu wóyee, Sénégalais yëpp ne gongo. Ngeen def featuring bu doy waar. Mais ci biir featuring bi dafa am lu ci rax. Mame Ndiaye Savon. Pourquoi le choix de Mame Ndiaye?
Waaw, pour qualité yu bari, qualité yu am solo ci jigéen ah.
Ah bon?
Waaw, qualité yu am solo. Xamuma ko lu yàgg. Xamoon naa turam lu yàgg. Mais sunu miineel mu ngi commencé par sama rakk Matar Diop Subatel.
Matar, waaw, ndeysaan.
Waaw, vraiment may profité di ko remercier bu baax.
Ndeysaan.
Parce que single bi, vraiment liggéey na ci liggéey bu am solo.
Matar.
Moo ma gën a bëgg sax single bi.
Dëgg la.
Ndax moom sunuy sama diggante ak moom bugguma ko sax di ko wax.
Gis naa ma ngi ci jàpp sax promotion bi.
Waaw, moom sama rakk la.
Ndeysaan. parce que keroog TER bi toj nga ko ah.
Sama xarit la. Waaw, mais TER bi moom, xam nga nag dañoo am lu rëy Sénégal, dañoo TER bi. Soo ci duggee da ngay xam ne que sant Yàlla aussi.
Ndeysaan.
Vraiment, parce que sama xol dafa sedd keroog. C'est la première fois ma dugg ci keroog. Donc mais sama xol dafa sedd.
Dëgg la.
Donc may profité di wax Sénégalais yëpp ñu daw xooli TER bi.
TER bi, waaw.
Donc Europe yóbbalu ñu dara. C'est climatisé.
Dëgg la.
Très bien fait, propre. Donc vraiment loolu c'est à saluer quoi. Donc Matar nekk sama rakk.
Matar.
Donc keroog dama toog rek. Mu woo ma. Dama grand alors donc awma lu may dogal parce que Matar sama rakk la. Matar moo ma njëkk a ménager, maa ko dugal ci showbiz. Donc moom it mu koy jëfee di ko waxee.
Ndeysaan.
Donc jox ma cër, jox sama soxna cër. Jox samay doom cër, sama bépp xarit. Bu ma xam Matar jox na la cër. Donc vraiment mu nekk Waaw, mu jël affaire bi en main.
Il est du genre.
Donc di ci bay waaram, di ko def. Donc pour lépp rafet.
Dëgg la.
Donc loolu mooy Sénégal. Et donc moom sama rakk la. Li ma avant benn moment yàgg na. À l'époque. Ma ne ko bi may ménager à l'époque, ma ne ko man jooyuma lu ma amul rakk bu góor. Parce que man maay caat bu góor. Donc te loolu vraiment c'est à saluer.
C'est à saluer. vraiment.
Donc Mame Ndiaye, foofu ci à cause de Matar la gën a miinante. Mu ñëw Paris. Ma accueilli ko, jox ko caabi hôtelam. Mu dugg hôtelam. Ma ne ko demal tëddi noppalu. Ma ne xam ne xiif naa parce que ñoo waroon ànd même vol pour dem Paris. Mu raté volam.
Waaw, mu raté ko woon, je m'en souviens.
Ci aéroport bi la jëndee waat billet bu seer. Jaar par Air Maroc, transité waat demaat Paris. Ñëw ak coono boobu.
Mooy Zénithu Sidi Diop bi.
Waaw, coono bu métti. Ma yërëm ko. Yërëm nag soo ko déggee, ñu bari dañuy yaakaar yërëm financièrement la wala lenn. Non, non. Yërëm jigéen.
Jigéen.
Dafa am solo. Ak trajet bi mu def te et puis moo doon première fois mu dem Europe.
Ndeysaan.
Et ma bàyyi ko néeg mu dem néegam, ma dem jëndali ko lekk.
Ndeysaan.
Parce que xam naa ne xiif na te sonn na. Ma ñëw ci réceptionniste bi woote. Ne ko sa lekk, xam nga, donc mu kontaan. Donc moom it loolu marqué ko. Su génnee, su gisee parfum, jëndal ma.
Ndeysaan.
Suy dem fenn ne ma.
Man it jëndal na ma woon parfum sax.
Oui, gis nga, ne ma Papa Bakane.
Ndeysaan, nit ku am kóllëre la.
Argent de poche.
Ndeysaan.
Am naa ko. Man su may tukki damay pare sama bopp. Et puis Matar mi ñu yóbbu woon, condition yëpp c'était super. Xam nga amuñu woon problème boobu.
Dëgg la.
Mais geste yooyu daf ma marqué. Moo tax morceau bi bi ma koy def musuma ko woo. Donc Wallahi azim.
Woyoo ko benn yoon.
Ba fi may Ba fi may wax ak yow nii, woowu ma Maam Ndiaye.
Kon ba ngay enregistré. Woyoo Maam Ndiaye.
Ba fi may wax ak yow nii.
Mais grand, yow yaa ngi nar a tëgg benn guddi boo xam ne da nga ko nar a sargal.
Waaw, mais d'accord, mais yéene la. Parce que jigéen ju man góor la.
Mais yow kon yow li ngay def nii Yàlla tax nga koy def.
Waaw, parce que dama xam ne que jàmbaar la. Gaynde la. Xam nga soo nekkee jàmbaar da ngay dégg lu ne. Yàqkat yi dañoo bari.
Dëgg la.
Waxkat yu bon yi dañoo bari.
Dëgg la.
Dañuy wax góor ñi rek. Mais du góor ñi rek de, dafa bari ci jigéen ñi. Mais moom dafa nekk jigéen joo xam ne guy bañ la.
Waaw, bañkat la.
Bañkat la.
Dëgg la.
Dafa mën a def lu baax. Et puis nit ku baax la ba pare que nag ñu bokk Serigne Touba. Maanaam donc mu bëgg Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Waaw, ma bëgg Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Sëñ Mame Balla di sama wasila.
Ah, benn la.
Donc moo tax vraiment sotti ci la ak def.
Sotti ci ak def ci la.
Yéene bi ma amoon ci moom nag. Keroog c'est naturel bi ma ci waxtaan ak Pape, ñu nekk ci studio bi. Vraiment di xool lan la ñu war a def. C'est Waaw, mu simple.
Naturellement. Mu ñëw.
Ñëw rek gars yi bégee.
Ah, li nga ko fa bàkkal rëy na de.
Moo tax ma naan ko.
Te man li ma ci gën a yéem mooy, est-ce que ndax jot na ci audio bi, ci vidéo bi et surtout?
Waaw, mais mu ngi ciy liggéey lu am solo nag.
Moom jot na ci.
Maa ngi koy jot moom ni ma defee yéene.
Mu ngi koy challenge.
Waaw, maa ngi koy gis bu baax.
Ndeysaan, kon jot na ci.
Déggoowuñu téléphone, mais maa ngi koy gis bu baax. Sama doom jooju sama xarit la. Sama xarit la et moo tax le 4 fële ca Baaramondi. Waaw, ma ne nag guddi googu nag guddeem la.
Guddeem la de.
Waaw, guddi googu guddeem la quoi.
Guddeem la.
Parce que yéene.
Guddeem la.
Dama am yéene bi.
Guddeem la, vendredi le 4 juillet. Foofu ca Baaramondi.
Et puis retour de Bakane Seck. Waaw, depuis sama yaay génn àdduna ba léegi dama arrêté woon.
Waaw, loolu bëgg naa ñu ñëw ci. Parce que gisoon nañ vraiment benn absence ci Bakane Seck. Absence boo xam ne vraiment mun nañ ne Bakane dafa nekk di dimbale artistes yi, di ànd ak Papa Diouf ak yenn tournée yi. Mais Bakane duñ ko doon gis ci wàllum production musicale bi mu nekkee woon. Doon génne ay son, ay hit. Ñëpp di ci bégee.
Waaw, mais parce que Xam nga bi studio bi ubbee ba léegi ñi ma yaakaar dafa bari.
mu amoon benn.
Studio Jërë Jërë bi mu ubbee ba léegi ñi ma yaakaar dafa bari. Donc te man dama nekk nit boo xam ne damay fekk fu dara nekkul dara, ma def fa dara.
Ndeysaan.
Dama dul wax rek, dama dul communiquer, mais li ma def ci Sénégal, li ma liggéey ci Sénégal. Ah.
Ah, bëri na ay percussionnistes yoo xam ne boole sa jaar-jaar ak seeni jaar-jaar.
li ma liggéey li ma liggéey. Parce que soxna si mooy Ajaratu Juma Jabaay, mooy sama yaay.
Ndeysaan.
Mas kii moo ma doon wax ne ma koo mën a dimbale, te Yàlla tax, bul ma tàggu.
Dimbali ko. Ndeysaan.
Dimbale ko.
Ndeysaan.
Que tu sais pourquoi, Mass? Sama yaay da doon toog ba xaaju guddi Kaolack di taw taw bu métti, néeg bi di senn, sama papa tëdd, mu daw uti ay paan taataan. Jamono boobu suñu kër amul sax robinet.
Allahu akbar.
Et may tëdd ci ay pajaas, yaakaar sabar. Donc mu nekk loo xam ne que jigéen ju jàmbaar la.
Dëgg la.
Jigéen ju baax la. Sama yaay, dama naan man ku ma gënul, gënoo ma.
Dëgg la.
Ndax dama am yaay ju baax, am baay bu baax, dëkk fii ci Sénégal, am fi cër.
Ah, famille.
Xam ki ma doon, xam ki ma doon nag, xam fi may teg sama tànk.
Dëgg la.
Xam may kan. Jarul nit ñi di ma ko wax, parce que dama xam ki ma doon, xam fi may teg sama tànk, xam fi ma juddoo, xam fi ma yaru. Et moo tax j'ai pas droit def erreur.
Dëgg la.
Et parce que sama jaar-jaar dafa métti. Sama jaar-jaar, sama li ma xooslu dafa nekk lu métti. Et moo tax tey jii dama naan grâce à suma yaay, barke suma papa.
Dëgg la.
Ah, donc je pense que Alaaji Yemago Seck, donc tey ñoo ma def ni ma mel. Gannaaw Yàlla, julli ci yonent bi. Et loolu nag dama ko koy ñaanal moom fa mu tëdd, mook suma papa. Yàlla seral seen yeex ak mboolem guñ fa fekk.
Amiin. Amiin, amiin.
Ndax moom moo doon wax ne ma ku mën a dimbale, dimbale ko.
Dëgg la.
Et te loolu, Mass, donc dafa nekk loo xam ne que suñu nekkee sur scène, loolu dafay ñëw suñu bopp. Moo tax bi studio bi ubbee ba léegi taluma sama carrière bopp.
Taloo sa bopp.
Ci carrière jàmbur yi rek laa nekk. Mais loolu ñiituma nit ñi fay ma ko. Damay li may def ci lu baax, Yàlla laa koy diis.
Dëgg la.
Parce que nit dafa lëndëm. Nit a gën a lëndëm ci àdduna.
Ci àdduna.
Waaw, moo tax sooy def focus ci sa yoon rek. Parce que sénégalais yi dafa ñu ah.
Dëgg la.
Nit ñi xam nañ lii dëgg ak lu dul dëgg.
Ak lu dul dëgg.
Léeg-léeg ñu juum nag, atte sax lu ñu xamul. Mais dëgg, soo nekkee ci dëgg, dama naan la da ngay nekk ci dëgg, bu ragal a génn tontu.
Tontu.
Bés bu ñu la defee lu ñu la war a def, suma nga nekk responsable, am famille, am ay doom yu mag, am xam nga. Donc je pense que soo nekkee ci dëgg, ku la wax rek, génnal. Bu la kenn défendre.
Dëgg la.
Waaw, donc je pense que
Je suis parfaitement d'accord.
Suma yaay yar na ma ci yar boobu, ak suma papa, samay mag Vieux Seck, sunu taaw. Donc mënuma lim famille bi yëpp, mais su ma waxee Vieux Seck rek, mooy sunu taaw di sunu papa, lim naa ñëpp.
Dëgg la.
Et donc loolu di leen ko santé.
Waaw, mais grand, dafa amoon benn interview boo xam ne dañ ko defaloon kii di Boucher Ketchup. Balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne yaakaar naa ne foog ñu waxtaan ci. Boucher Ketchup dañ ko jël yàggul dara ba mu jógee aéroport wàcc ñëw Sénégal. Dañ ko ne juboo bi nga xam ne gis nañ ko vraiment, gis nañu Pape Diouf ma ngi demalanteeg Wally, Sidi Diop ma ngi demalanteeg Wally. Jàmm am na seen diggante. Te yaakaar naa ne ñett ñi ñuy wax Daanaka léegi jamono ji ñu toll, ñoom ñoo téye musique bi. Juboo bi, Boucher Ketchup ne arrangé wul Wally, arrangé wul Sidi Diop, arrangé wul Pape Diouf. Dañoo war a xuloo pour showbiz bi neex. Ndax loolu gis-gis boobu nga am?
Wala moom arrangé wu ko.
Boucher arrangé wu.
Su dee moo ko wax.
Waaw, moo ko wax de.
Waaw, mais su dee moo ko wax wala moom arrangé wu ko, parce que saa yi bien avant li gars yi di gis. Mais Wally rakku Pape Diouf la.
Dëgg la.
Heure boo demoon ay soirée Pape Diouf, da nga fay fekk Wally. Man pas benn yoon, ñaari yoon ba kër Pape Diouf. Donc ñu seq jàmm. Sidi Diop, mais rak Wally la. Donc Pape Diouf dafa am ñeneen ñu fi fekkoon. Tey jii bi mu ñëwee, ay rakam tamit ñëw nañ. Man mii am naa ñu ma fi fekkoon, bi ma ñëwee ay samay rakk ñëw nañ. Ñeneen ak ñeneen ak ñëw nañ.
Dëgg la.
Mais bu kenn yaakaar ne que ñoom doxuñu, ñu ngi dox.
Ñu ngi dox.
Ñu ngi dox.
Boucher moo gisul loolu.
Waaw, non, ñu ngi dox bu baax. Non, parce que tey jii pour man, je pense que ne que lu rafet dafa war a rafet.
Dëgg la.
Dara warul ñaaw. Man dama kontaan soo xoolee concert Wally bi passé si ses. Mu ma fekk Brescia.
Waaw, da nga yaa ngi woon sa tournée bi.
Waaw, mais bi may tëddee sama hôtel ba gis image u Pape ak Wally, dama sant Yàlla.
Non, dëgg la.
Parce que tu sais pourquoi? Kenn mënul tere sa morom dox. Wally ngi dox, Pape Diouf a ngi dox, Sidé ngi dox. Ñiy tëgg ci ngénte yi ci mbedd yi sax ñu ngi dox.
Ñoo ngi dox, musique jëm kanam.
Non, mais parce que ku nekk saay soo yàggee ci musique, am expérience musique. Ñaata maison de disque ñoo nekk ci àdduna bi?
Waaw, bari na de.
Mais maison de disque Island Record. Mais ku nekk xam na ne que bopp bi ñi fa nekkoon kilifa Baaba Maal la. Pourquoi mu xëcc positif? Am na ay Salif Keita. Am na ay ñeneen ak ñeneen, am na ñeneen, benn maison bi la. Te ñëppay dox.
Dëgg la.
Amul kenn ku ci mën a xañ sa morom li ngay, parce que su booking ingénieur su été jotee wala après été. Donc su lay jaay, donc automatiquement da yow mi ñu proposé rek la ñuy jënd.
Dëgg la.
Donc je pense que ne que jàmm ci la lépp xaj.
Ci la lépp xaj.
Musique, soo mënee sa métier, da nga koy wone saa su ne. Te du tee nag kenn ku ci ne lii sa wërsëg. Ala kuli.
Da nga ciy jot.
Da nga ciy jot.
Incha Allah, lu am solo la. Yaakaar naa ne nouvelle bi nga xam ne moom laa bëgg ñu waxtaanee, muy nouvelle bi nga xam ne moo commencé di lëmbe réseaux sociaux yi. Sidi Diop tey takk jabar le 29 juin.
Lu bees a bees.
Gannaaw li nga wax dafa neex.
Lu bees a bees.
Sidi Diop day takk jabar le 29 juin.
Lu bees a bees.
Lu bees a bees la sax de. Mais lan nga wax ci li nga xam ne yaakaar naa ne Sidi Diop mu ngi dugg dans la cour des grands? Ñëw fekk si ñi nga xam ne mooy yéen, mooy ay mentoram, ñenn ñi nga xam ne yaakaar naa ne ñoo ko jiitu ci sëy. Foofu lan nga koy conseiller, moom mi nga xam ne mu ngi soog a dugg ci buumu sëy?
Mais félicité, jot na, dina ko dimbale ci lu bari et puis day soog a jot, yàgg nañ ñoom ñaar.
Yàgg nañu.
Te kenn xamu ko.
6 ans de relation.
Donc xawma temps bi, mais yàgg nañu, parce que xale bi, man papa Bakane rek la may wax, yàgg yàgg ñëw na sama kër yenn heure yi, mais su ñëwee day dal.
Ndeysaan.
Yaru.
Soxna su yaru la.
Cër. Xam nga, am discipline.
Bëriwul wax.
Je pense que ce qui est important mooy li ma la wax rek, lépp ci waajur lay feeñee. Soo amee waajur bu baax, foog Yàlla dénk la ku baax.
Dëgg la.
Et Sidi, mënuma dugg au fond famem. Mais soo gisee yaayam, da ngay xam ne taalibe la.
Dëgg la.
Et donc mu am aussi kilifa boo xam ne mooy kilifaam.
Waaw, si Sidi Diop tamit bàyyoo la yow.
Waaw, non, si, parce que Sidi moom lay wax rek, dama ne Sidi li tax ma bëgg ko. Man Sidi du xam sama soxla.
Dëgg la.
Musu ko xam te du ko xam.
Dëgg la.
Mais heure bu demee Kaolack fi ma dëkk, man xeebalu ma fa. Day dugg ba sunu biir kër. Tëdd nelaw. Keroog biñ ko sunu waa kër di ko tuddee doom Abbas. Maag Sidi ñoo ànd Espagne. Donc ci hôtel bi la ma yee ne ma Abbas man la tuddee doomam. Donc kon je pense que ne que cër boobu moom moo ko liggéey. Et ba pare que ki ma gën a fonk dese ko muy sunu taaw, mooy sunu papa ñun ñëpp, di Vieux Seck.
Vieux Seck, waaw.
Sidi heure bu demee Kaolack, liñ koy njëkk a may sur scène, Vieux la koy jox. Donc c'est des gestes yoo xam ne Waaw, donc c'est des gestes yoo xam ne que waaw, Mass, xam nga li ma lay wax.
Moom ngénte de. Dëgg la.
Parce que këru ngéwél ñun dara mënul ñoo këf.
Alaaji Vieux Seck. Dëgg la.
Ñun ay bañkat lañ, ay liggéeykat lañ.
Dëgg la.
Ñun lépp lu ñu am, liggéey moo ñu koy may.
Dëgg la.
Donc te loolu Àdduna soo ci nekkee, xam ki nga doon. Lépp looy am yaa koy ñefeel sa bopp.
Dëgg la.
Soo bëggee àgg fenn fi nag laay wax. Man Baaba Maal tax daf maa tàggat ci loolu. Billahi wallahi, su ma joué wul, je sors pas, c'est très rarement su fu ma nit woowul amuma fa soxla.
Dëgg la.
Parce que moom daf ma yar ci loolu.
Dëgg la.
Ku mel ni Bouba Ndour, sama xarit.
Dëgg la.
C'est mon grand frère. Lu may dugg dañ ciy waxtaan. Mu wax ma lu mu xalaat Bouba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga, et puis bëgg ma ma bëgg ko te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Te Yàlla rek tax.
C'est important.
Du dara.
Dëgg la.
Billahi wallahi, man su may nit ku mel ni tey jii Viviane, soo ñu gisoon léegi, da nga naan xam nga c'est pas la peine.
Dëgg la. Waaw, dëgg la de.
Waaw, parce que c'est des trucs yoo xam ne lu naturel la.
Naturel la.
Moom la wax Zeyna di ko wax Philippe. Ma ne ko yéen bi ngeen nekk xale fab naa leen ba dama doon toog avant may am oto. Su ma waree dem Kaolack, sans jouer, sans dara, damay ñëw ne Buuba, man damay dem Kaolack en grand, foog nga jox ma oto. Buuba ne ma kañ ngay dem. C'est naturel. Sama xarit la. Sama nit la. Sama mag la. Buuba États-Unis lañ xamante. Central Park. Ma doon jouer à l'époque, maa ngi ci Baaba Maal. Donc mais àdduna donc dafa am yenn yoo xam ne c'est naturel.
Dëgg la.
Et puis am na mag ñoo xam ne soo leen di xool doo juum.
Waaw, am na solo.
Waaw, doo juum.
Doo juum de.
Waaw, ku mel ni Papa El Hadj Mansour Mbaye. Soo koy xool ay qualité am doo juum.
Doo juum, déedéet.
Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér. Ku mel ni El Hadj Bakaay Mbaye. Nga foog ne li muy def ci àdduna dina nul.
Déedéet.
Ci lu baax.
Déedéet.
Ku am problème mu takk dàllam.
Déedéet.
Jóg ba loolu saafara. Mais attends, loolu ñooñu ñoo jar a roy. Loolu dàq milliard.
Dëgg la.
Je pense que loolu c'est important.
C'est important. Dotu 12 millions, benn bague boo xam ne mu ngi estimé wu à 5 millions, ak benn robe boo xam ne 1,2 million lañ ko jëndee. Loolu Sidi Diop yëkkati ko jox ko grand. Kon Sidi poche bi dun na de. Sidi lu mu denc ci kaw compte bancaire am. Kon waxu ko kenn.
Mais Mass, jigéen mérite na lu ëpp loolu.
Wax nga dëgg de.
Billahi, lu ndaw la loolu. Da ngay gis, waxuma la sax soxna, da ngay gis ñu nopp jigéen léegi financé ci moom ay centaines de millions. Nopp rek.
Dëgg la.
Rawatina ki nga yaakaar ne que moo war a jur sa njaboot.
Te koo xam ne tamit taxaw na ba Yàlla dogal tey mu doon sa soxna, muñ lu nekk.
Mais ba pare Ba pare que nag. Sidi nag Sidi am na gannaaw.
Te artiste dafa méttee nekkal. Dëgg la.
Am na gannaaw, am na Subatel. Ak ñi ko wër, am na Matar.
Matar.
Ah, Sidi. Am na ay giir.
Dëgg la.
Nit ñi ngi koy teral. Am na waajur, am na équipe am, xam nga, cinq étoiles. Donc mais attends, mais su la Yàlla dimbale di la sagal, da ngay sagal sa bopp.
Dëgg la.
Donc ki mu jël soxnaam la, defu ko ci mbedd mi, defu ko ci biir soxnaam la koy teralee. Donc ouais, mais jar na milliard.
Dëgg la.
Xam nga ne soxna soosu jar na milliard.
Waaw, jar na ko de. Soxna si, soxna su taaru la takk.
Man daal Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Incha Allah. Incha Allah.
Laa leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Amiin. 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 Mais yow yëgoon nga relation bi? 6 ans yi ñu doon yëgoon nga
Ma ne la fii la doon dugg si, da doon dugg si sama kër fii ci studio bi. Su ñëwee ne Papa Bakane xale bu yaru.
Ndeysaan.
Waaw, parce que man su may wax damay gëm ne que donc xam nga à partir de 40 ans, lépp loo waxati rek bénéfice la.
Dëgg la.
Da ngay ñaan Yàlla lépp looy wax rek mu nekk dëgg.
Mu nekk dëgg, dëgg la.
Et donc moo tax je pense que ne que li ma leen di ñaanal mooy Yàlla na leen Yàlla sàng sutura.
Lafal cat.
Yàlla lafal leen cat.
Dëgg la.
Ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim.
Amiin.
Àggale ko.
Alhamdulilah rabbil alamin. Le 4 juillet, ndax Sidi Diop dina couplé ak soxna si ñu ñëw ci soirée bi?
Non, loolu mënul ñàkk. Non, xam nga ne Mass Mass.
Parce que sénégalais yi bu yaakaar naa ne première sortie bu Sidi Diop di ànd ak soxna si, ci sa soirée lañ ko war a defee.
Oui. Le 4, Pape day xoolal. Waxuma Pape day, non, Pape ànd ak Debs, Pape day joué si.
Pape day ànd ak Debs. Foofu moom.
Dañoo nar a wàcce Baara Mondi.
Nga ne ma lan?
Maa la wax lu mel ni, ah Pape, yow tamit.
Mais yow, le 4 dina nar a neex de.
Almadi bi namoon nañ ko. Premier retour de Bakane sur scène. Ak jërë jërë bi. Équipe jërë jërë, orchestre jërë jërë. Production jërë jërë. Ànd koog suba teel. Mais xam nga ne loolu yow du yomb.
Grand, loolu dina neex de.
Non, loolu leneen lay ne.
Allahumma salli.
Loolu di nga déglu ay octave, di nga déglu ay harmonie, di nga dégg tëgg mu neex. Di nga dégg ay nopp.
Gëm naa ko de.
Ah. Xam nga ne sama sœur yi, ku mel ni Viviane.
Gëm naa ko de. Viviane dafa nar a ñëw.
Ku mel ni Kumba Gawlo.
Kumba Gawlo dafa nar a ñëw.
Ah, ku mel ni xam nga Titi. Ku mel ni Tarba Mbaye, sama rakk ji.
Tarba.
Ku mel ni xam nga da ngay mër ñeneen ak ñeneen, ku mel ni sama rakk Waly.
Waly day ñëw.
Ah non, mais Waly faw mu ñëw guddi Mbaam Ndiaye Savon. Ba pare que man personnellement faw mënul ñàkk nag, foog ma invité sama rakk ji Waly.
Waly foog nga invité ko.
Waaw, sama rakk jooju xam nga ne Loolu mënul ñàkk.
Dëgg la.
Ah.
Pape Diouf tëgg ko ci boor bi.
Waaw, maa la wax lu mel ni.
Ndaw soirée bu neex.
Ah, loolu le 4 moom, bu ñu ci Yàlla yóbbu, muy àjjuma bii di ñëw. Donc incha Allahu rabi. Ça va chauffer, incha Allah.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, le 4 juillet la. Foofu ca Baramundi, guddi Mame Ndiaye Savon.
Guddi Mame Ndiaye Savon. Waaw, ça va chauffer.
Alaaji Bakkan dafa bëgg a sargal Mame Ndiaye Savon ci guddi soosu noonu.
Wallaay Dëgg la.
Yaakaar naa ne ñëpp nañu préparé. Xam naa ne dinañ leen afficher sur la barre de l'écran numéro yi nga xam ne moom ngeen di jëlee seen réservation, ngeen réserver seen ticket nu mu gën a gaawee.
Et puis sama mag ju baax ju naan Medoune Diop.
Medoune Diop. Grand Medoune Diop.
Waaw, dama ko boole ci parrain yi. Pape Seck Touba Couture.
Papa Seck, waaw, Papa Seck.
Ah, Medoune Diop Sali.
Le grand couturier Pape Seck.
Waaw, ku mel ni Ndiol. Le grand transitaire.
Transitaire Ndiol.
Ndiol nekk sama rek, sama xarit.
Dëgg la.
Borom Saalum.
Dëgg la.
Am jom lool.
Bul fàtte gaucher.
Gaucher Salif, munu ma ko sax, da nga yaa ngi munul ñàkk. Gaucher. Gaucher kooku mooy.
Kooku xam nga Xam nga seen nit la.
l'homme de silence. Xoolal.
Su ma déggee Pape Diouf woy ko rek.
Xoolal kooku, li muy def ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla fay.
Ndeysaan.
Ndax boolewul dara ak wax.
Ndeysaan.
Boolewul dara ak bruit.
Ndeysaan.
Ki dul baatare. Mooy gaucher. Mooy ki mën a fay orchestre.
Ndeysaan.
Waaw, moom ni mu bëggee sama seex bi rek dafa ma neex.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, donc loolu c'est à saluer.
Ndeysaan.
Sama xarit, doomu ndey Sidi Samb. Ñëw na.
Sidi Samb.
Borom egsi na léegi.
Ah bon?
Ah oui.
Kon Sidi Samb dafa nar a defaat moom tamit retouram.
Non, ñi Ñi gëjoon a gis Sidi yëpp dina ñëw.
fii ci Sénégal.
Non, ñëw na tey, tey la ñëw.
Ah, tey la ñëw.
Ne ma tey jii sànq la ma ne booy sama vote maa ngi nii, egsi naa.
Allahumma salli.
Donc kon Baramundi.
Ah non, dafay toj.
Ah, Baramundi day toj.
Dafay toj.
Ah.
Dafay toj. De toute façon, ñi nga xam ne dañoo bëgg a réserver seen i ticket wala ñi nga xam ne dañoo war a jël seen table.
Puis ak sama rakk Momo Dieng. Sama rakk Momo.
Momo Dieng day ñëw.
Non, bàyyiwuma kenn.
Ah, kon nag grand nag Baramundi xajul.
Bàyyiwuma kenn.
Non, li nga nar a def xajul Baramundi.
Ah oui. Waaw, mais parce que il faut gars yi ñëw xool li Bakkan teg lan la.
Ah.
Waaw. Guddi Maam Ndiaye Savon du ma ko cof.
Waaw, Kon nañ ko def première soirée bi.
La ilaha illallah. Déjà den Sidi nee na ma xoolal, waxuma la non seulement damay couplé ak madame, mais damay ñëw woy si sama rek yi, ñoom boy aka sa aka boy. ñoom Ali Mbuub, gars yi Xaadim.
Aka boy, waaw. Waaw waaw waaw.
Donc il faut gars yi ñëw ñu toroxal seytaane.
Ii, non grand, journée bi dina neex quoi.
Loolu mënul ñàkk.
Grand, looy tàggatoo?
Mais loolu mënul ñàkk.
Xam naa ne lu neex du doy te vraiment ça a été un plaisir ñu dalal fii tey fii biir Dakar Live, ñu waxtaanee surtout ci événement bi nga xam ne mooy le 4 juillet ci nga nar a jëm foofu ca Baramundi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, mais maa ngi am contentement masse. Le fait que nga egg si sa kër. Du ma ne Sama kër, mais sa kër la.
Waaw, sama kër. Dëgg la, sama kër la.
Et di remercier ñoo xam ne sumay xarit lañ. Ku mel ni Samba Komé, Allemagne. Modou Lo, sama doomu ndey, tuddee ma doom.
Ndeysaan.
Ku mel ni Laurent Tall, doomu yaay Nene Komé.
Dëgg la.
Borom Luxembourg. Awa Diop. Ah, kooku la joorey maamam.
Ndeysaan.
Ah, ku mel ni Ndeye Ndiaye. Ah, sama sœur, sama xarit, madame Bal. Ah, donc sama goro bu baax boobu. Ah, Minus. Ndungu ndaw.
Dëgg la.
Maa ngi koy invité, sama sœur boobu. Donc vraiment di wax àjjuma le 4.
Le 4.
Donc maa ngi woo Sénégal ñëpp. Su ma limee damay juum.
Dëgg la.
Waaw, fans yi, xarit yi, am di jàmm yi. Donc maa ngi woo ñëpp.
Inch'Allah.
Bàyyiwuma kenn. Ah, donc di woo ñëpp, rawatina ah sama mbokk yi dëkk Kaolack. Mel ni ñoom Boy Ousmane Ndour. Sama rakk yi.
Ousmane Ndour.
Ibou Bambara.
Ibou Bambara.
Ah, Moussa Diama.
Dëgg la.
Donc ah.
Woyaaleel DJ Omay.
DJ Omay, waaw. Sama xarit. Ah, ku mel ni Alelo. Mathias. sama doomu ndey yooyu munu ma leen fàtte.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waa Ifrazer.
Dëgg la.
Waa Jamono. Waa Entente. Waa Albouri, Super Étoile. Fàttewuma kenn. Ku ma lim rek damay jum.
Dëgg la.
Baara moo di daal. Gars yi, dama bëgg la kaat Saalum Saalum yi nañ génn.
Incha Allah.
Ñu wàcce ko.
Jërëjëf.
Jaajëf.